Di ci ànd ak Fallou Mbaye nag, di wax ni ma Matar, ñu ngi lay nuyu di la dalalati ak maanaam sur Sénégal 7.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Moussa, di fopp fay nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga mën ko wasaare ci mbooleem équipe bi nga àndal, technicien yi ak ñi lee nekk ca màkkaan ba, chroniqueur yeeg journalistes yi, te bañ a fàtte mbokki followers ak téléspectateur u Sénégal 7, te di am yaakaar ne simili yi ñu fas yéene seq laaj ak tontu dinañ ci mën a jëlee njariñ ñun ñi ci plateau bi, kazalika mboolem followers ak téléspectateur u Sénégal 7 TV, incha Allah.
Jërëjëfati. Xam naa Fallou, dañuy tàmbali rek yëf yi ci laaj bu njëkk bi ñeel actualité mbirum borom ñaari tur yi, acte contre nature. Démb ñu teg loxo ku siiw, ku ràññeeku ci langue politique bi, ñu koy wax Matar Seck, ñu gën ko miin ci turu Ndiaga Seck. Alors ñu dégg si sax amal nga benn réaction, waaye jotoo woon gën a xóotal, gën a yaatal, ba tax na nga jagleel ñu entretien exclusif bi ngir ñu mën a dugg ci fond bi, ci li xew, fan la tàmbale, fiñ ci toll ak njàngat wi nga xamante ni moom nga ci am, Mame Matar Gueye Jamra.
Waaye boo ma ko mayee, dama bëggoon a ubbee waxtaan bi ak tuuti xuloo, waaye xuloo.
Lu jëm ci ñun rek.
Xuloo bu xuloo jàmm. Mooy ba mbir mi lëmbee média yi, muy punkal mi mujj daanu di Ndiaga Seck. Man ni ma daan def pour les autres cas, loolu laa def. Kaawu Pape Diallo TFM, kaawu Biram Bigué Ndiaye bu RTS, kaawu Kader Dia, le chroniqueur le plus haineux contre Jamra, ak tamit Saka Dior Cissé 7TV, ak ki nekk Kéwoulo, ak ndeysaan suñu mbokku Tiwaawan yi, te ñoom ñu am ci mbetteel woo am ñama ca miin sax, woo naa leen, masalu leen, parce que foofu gëjuma fa, ça fait à peine une dizaine de jours avant nattu bi di ñëw, te Yàlla jaare la ko ci Souleymane Fatou Ndaw. Alors na ma daan def en tant que structure socio-religieuse, yàgg di xeex depuis 1983, ça fait 43 ans si ren, yu bon yëpp daal, les sociétés secrètes, franc-maçonnerie, li teq li xale yi ak seen sago, sàngara si, yamba bi, borom ñaari tur yi. Alors nañu daan def la ñuy def rek, mooy chaque fois bu jéego amee ci wàllu enquête ak di leen rëbb, Jamra dafay ñëw ci page Facebook, daal di ci waxtaan, daal di ci def xalaat. Y a jamais eu de problème. Mais kaawu Ndiaga Seck bi, particularité bi mooy naka laa ne salaamaaleykum, génne affiche bi sa naataango Seneweb def ba pare, def ci sama commentaire rek, mu mel ni tsunami, naaxu ay avocat góor jigéen yu ndaw, noonu laa leen mën a tuddee, parce que ñoom ñëpp bu ñu ñëwee ñoo bokk benn langage, c'est-à-dire fu Jamra attaqué góor jigéen rek, ñu dal ci kaw Jamra ak i kaddu yu ñaaw ak i wax yu ñaaw. Loolu dafa doy waar. Daan ngeen ko def ci yeneen kaay. Alors bu ko defee mu nekk loo xam ne laaj bu sampu la. Defu leen ko ci Pape Diallo, defu leen ko ci ñeneen. Ndiaga Seck, Jamra di ci wax, am nañ droit wax ci, parce que ba ñu koy xeex yéen fettagu leen woon sax ci nen, parce que yi ci ëpp ci ñoom ay ñu tuuti lañu. Daal di jékki-jékki rek soppeeku, érigé wu en avocat des góor jigéen. La jeunesse est en danger. Ay jeunes yoo loo xam ne léegi ki li ñuy bañ ci réseaux sociaux yi mooy ku xas góor jigéen, particulièrement ku xas Ndiaga Seck. Loolu doo leen xoolaat seen toogaay. Alors ma di leen yëgal nag, bien sûr li ma ci mën ci nettoyer def naa ko, parce que am na ci une petite minorité yu xaw a raisonnable, ñoo posé question: waaw grand, kii moom xanaa mu ngi woon ci sa liste bi wala ban brigade ñoo ko gérer? Ma ne non, non, c'est pas la brigade de Keur Massar, kii c'est le procureur de Louga moo jël matuwaay, et cetera. Ñu raisonnable ngay wax ak ñoom, débat démocratique dans le respect mutuel. Mais c'est une minorité, mais l'écrasante majorité naax la boo xam ne li ma ci bloqué mënuma la wax ñaata la. Dama dem ba sama loxo tay sax ci blocage. Dama mujjee woo sama benn assistant ne am continuel, parce que ñii duñu ay nit. Alors ma di leen yëgal nag, code pénal bu bees bii ñu tëgg, ginnaaw yokk nañu les peines privatives de liberté, Yokk nañu tamit les sanctions financières. Bu leen fàtte ne la Jamra demandé woon ba ñu Amadou Mbéry Sylla doon déposer suñu première proposition de loi portant criminalisation de l'homosexualité du Sénégal le 6 mai 2016, ñu teg ko ci loxo Moustapha Niass. Bu leen fàtte ne mouture bu bees bii ñu reprendre te adopté ko ci conseil des ministres du mercredi le 18, mouture boobu dugal na ci na ko Jamra proposé woon la notion de financement et d'apologie. Te am na ci yéen ba ma lire seeni commentaire, apologie la. Mën ngeen fexe ba layal lu Yàlla xaraamal ci 16 fatwa, suratul Tawba, suratul Anfal, suratul Ankabut, suratul Anbiya yi. Suñu mbokk catholique yi tamit kenn demul ñu des ci Ancien Testament bi, téere bi ñuy wax Lévitique, chapitre 18 verset 22, suñu borom ne coucher avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Donc werante amatu ci. Waaye yéen, parce que da ngeen di def xaaj ak seen, am na góor jigéen yoo xam ne bu ñu leen jàppee c'est normal, am na góor jigéen boo xam ne bu ñu ko jàppee c'est pas normal. Ngeen di jiiñ nii ñi, waaw, ay naafeq ngeen, da ngeen bañ diw. Yéen a ngi raisonné. Voilà, ñu di leen yëgal ne nag def nañ ay capture d'écran, ñi nga xam ne def nañu apologie indirecte, parce que apologie, c'est pas seulement kuy tagg góor jigéen di ko kii, waaye ngay fexe jël sa défense publiquement, c'est une forme d'apologie. Ñu ngi jël capture d'écran yi. Su paree, Jamra moomul loi bi, loi bi assemblée moo ko voté démocratiquement. Dinañu seet li ñuy loi bi may ñu jëfee ko. Voilà, loolu moo doon xuloo ba ma doon def, te di ñaan jeunes yooyu ñu delloo ci seen xel, ndax lii ñuy xeex stigmatisé wuñu kenn, ciblé wuñu ci kenn, comme nous le faisons depuis 43 ans, du chasse aux sorcières. C'est que léegi xeexu ngóor jigéen dafa am beneen dimension, dootul ay xaala laaw xaala rasulullah, dépassé na la dimension morale et religieuse. Léegi dafa am un aspect de menace qui pèse sur la santé publique, ndax réeréwu leen mbir ne ñu ci bari ci ñoom boroom ñaari tur yi dañu amee doomu jàngoro bi, buñ ko yëgul woon sax ñu mën a wax amee doomu jàngoro bi, docteur xaatimal leen attestation wax ne da ngeen am VIH sida, ñu xam ko, continuer dem di accoupler avec d'autres, di wasaare sida bi. Te loolu 2019 laa ko waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, ne ko CNLS si statistique am du statistique gu Jamra. CNLS, c'est le Conseil national de lutte contre le sida, démembrement état la qui est logé à la primature. Nee nañ taux de prévalence bi sida ci communauté homosexuelle yi 27 % la. 100 boo jël, 27 am nañ doomu jàngoro bi. Ngeen ne boo kenn wax. Voilà, kon na ngeen delloo ci seen xel, parce que combat bi gisuma benn doomu aadama bu am maxaama freiné Jamra wala am maqaama fexe ba Jamra am lu mu ciy soppi yu day tarfatal ay nii. Kon Moussa, maa ngi jégalu ci li ma ubbee ak xulo.
Defe naa ni jéggalu, waaw, loolu moom defe naa Fallou Mbaye jéggalu amu ca déjà. Ça.